Jox seen wàccuwaay. Serigne Modou Asta la ñuy àndal ci décryptage yu actualité réew mi. Waxtaan waa ngi dox di wéy. Alors sëñ bi, dafa am bés goo xamante ni nii àggaguñ ca, waaye polémique lalu na ci bés bi. Ku ci nekk di ci amal sa gis-gis ak sa njàngat. Muy le 8 novembre wi nga xamante ni Ousmane Sonko woote na ko ak patriote yi fii ci parking stade Léopold Sédar Senghor. Ma bëgg cee dikkaat ak yow ci wàccaay wi. Mu mel ni patriote yi songu nañ bés bi ak sérieux goo xamante ni mel na ni am na lu ñu nar ngir wane ko ci démonstration de force. Ousmane Sonko junj na lan la nar a wax, ump nañu naka la nar a tëddee, waaye après le 8 itamit junj nañ lan moo nar a xew. Tey ci dernier xibaar yi ñu am par rapport ak wàccaay bés boobu noonu tey ak ni patriotes yi songee bés bi tey, yow à ton niveau noo jàngatee bés bi?
Bés bi ni ma ko jàngatee, yaa Moussa, mooy lu wolof dane lu yëngu lu ne am na lu ko yëngal.
Li kulli shay'in sababun.
Wa li kulli shay'in sabab, arab bi wax nañ ko. Mbir moo gis rek am na lu ko waral. Waaye loo gis am na lu ko waral mooy Sonko lan moo xew ci jamono bii ba muy woote ay meeting?
Moom lañ la bëgg a laaj.
Très bien, waaw, ok.
Parce que am na ñu posé question boobu, danaa dikk ci ñi critiquer bés bi. Parce que ñoom nee nañ mënuñu comprendre waxtu wi am na feneen fu ñu ko soxlaa lu dul mu def mobilisation. Mais nañu wax d'abord ci moom. Lan moo ko poussé mu ne damay woote bés le 8 novembre ak sama njaboot ngir wax ak sénégalais?
Ok, xam nga ñi wax lu mel noonu nga wax ne ñi ko critiqué dinañ ci ñëw. Daanaka su ma la tontee ci li waral meeting bi, ñee da nga la danañ leen yóbbaale te ñooñu dinaa leen tontu mu satisfaire la ñoom ci seen bopp. Xam nga maanaam meeting bi li ko tax a jóg mooy lii raam ca ñag ba la, ci ñag ba la jëm, lii raam ca ñag ba la jëm.
La ne raam, sëñ bi?
Lii raam mooy jëmmi président de la République Bassirou Diomaye Faye. Man mi nga xam ne lu may def maa ngi xalaat politique bu Sénégal mooy lan ak fu mu jëm ak luy muhim bi. Lenn rek laa ci gis mooy président bi daa bëgg deuxième mandat, te deuxième mandat bi mu bëgg fësul yéene maanaam lan mbir taxaw ci kanamam muy xaar ba loola di ko xañ. Ku ko ci mën a dimbale itam boo wanoon ginnaaw procès Pastef fas na yéene pour jàppale la.
Non sëñ bi, attends.
Attends, waaw.
Nga ne chef d'état bi yow gis nga ni bëgg na deuxième mandat.
Mën naa laa ci jox ay firnde, xam nga wax di wàcc.
Waaw, dinaa ci dikk, mais li ma jaaxal mooy ñun gisaguñu ci kàddu ndax lim fi waxoon vaar yaa ngi fi. Xanaa nag doo ma ne Diomaye nag wax dëgg fa Yàlla dafa bëgg amal deuxième mandat.
Ok, xam nga journaliste dañ ko am.
Ak lan moo koy firndeel?
Da koy firndeel mooy.
Ci kii ni mu waxee démb ak barki démb bi mu dajee ak taskatu xibaar yi ak la mu ca jot a junj.
Man la ma ca déggee bokkut ak la ca nit ñi dégg.
Allez-y, yow la ñuy déglu.
Ok.
Nga leeral.
Taskatu xibaar bi da ko ne: sa mbirum candidature loo ci wax? Mu ne ko daa nga xaar loo xam ne dañ ko xaar lu yàgg te du ma ci wax. Diomaye candidature am dafa war maanaam 2029. Ku ko laaj rek tontu li daa war a gaaw. Man 2029 du ma candidat, loolu la war a wax moom. 2029 benn candidat muy président Ousmane Sonko, loolu dafa war a gaaw. Ndax xam ngeen ne Diomaye Sénégal yéen ñëpp laay wax. Ndax xam ngeen ne Diomaye bi muy ñëw en tant que candidat présidentiel taxu ñun Pastef ñun ñiy jàppale Ousmane Sonko ba ci Sonko, est-ce que ñun xam nga ne dañ ko fay teg ngir mënuñoo am Ousmane Sonko? Moom xamoon na loolu wala? Sénégalais yéen xamoon ngeen loolu? Xamoon ngeen ne Diomaye plan B la? Est-ce que xamoon ngeen loolu Sénégal? Loolu da xanaa kenn ku ko réere ci yéen amul. Plan B la Diomaye, loolu xanaa Diomaye ci boppam réeréwu ko, xanaa kenn nag Diomaye réerewul loolu. La fait que plan B ga nga yor état bu souverain ñu wax état du Sénégal ci suñ constitution ñu ne 5 at nga fi toog, kon yow xam nga bis bi ngay fegal. Man li ñu waxante 6 mois nga fi toog, 4 mois nga fi toog, 200 nga fi toog dem abal ñu, man loolu d'accord.
Waaw, loolu de dégg nañ ko.
Waaw, man d'accord ma ci loolu, même bu ko gi waxee te Sonko waxoon loolu, man d'accord ma ci loolu. Totalement ceci opposé loolu, seen xalaat yooyu totalement dama ko opposé, parce que Sénégal it du Sonko ko moom, du Diomaye ko moom, du Guy Marius Sagna moo ko moom. Sénégal sénégalais ñoo ko moom. Dañoo tënk seen constitution ci 5 at. Moo tax xalaatinoo bu ko Sonko xalaatee anduma ci à 0,0%. Bu ko Diomaye naree it anduma ci 0,0%. Bu naree démissionné pour jox ko mu dox, parce que sénégalais yi dañoo ëpp doole Sonko ak Diomaye, dañ leen ëpp doole. Ba pare sénégalais yi boo leen boolee dafa ëpp sañ-sañ ak dayo ak ñoom, ndax ba tey seen dayo yi ñu am na ci ay palais ak i primature, loolu sénégalais yeneen fa yóbbu. Kon sénégalais ñoom réew mi.
Réew mi nag, ñi ko moom ne nañ 5 at lañ koy dénkaane. 5 at yi ñu koy dénkaane nag, man damaa gis yow mi ñu ko dénk, da nga war a considérer sa bopp comme un président par intérim. Président intérim nga war a jàppe sa bopp. Considération bu nga war a considérer sa bopp, le fait que nag considérer sa bopp en tant que président par intérim, ñu lay wax ngay xalaat naan da ngeen toog lu yàgg du ma ci wax, waroo woon a doon kooku yow président de la République Bassirou Diomaye. Moo tax bis boobu wax bi mooy erreur bis ba. Wax boobu mooy erreur bis ba. Ñu bari nag teniruñ ci en compte. Mais beneen bi ci gën a garaaw ci nooy amee ku toll ni Ousmane Sonko, mu xëy wax ne problème am na sama diggante ak moom, nit ñi di la wax nga daw deuxième ne yow amu leen problème, nga wax loolu. Le fait que rek am nga borom xam-xam bu lay conseil, am nga borom xel mu lay conseil, am nga ku ñaw ku ñaw ku lay conseil, koo xam ne effectivement li mu lay conseil, wax naa la ko, waxati la ko, kooku amul moroom ci àddina. Beneen bi ci des sa mooy boo xoolee ancien régime bi, xool leen ni ñu amee protection, xool leen nag ni ñu commencé jaar suñ kaw ñun communicants yi jàppale Pastef. Xoolal booy yoroon seen TikTok daan communiquer, yéen a ngi leen seet lu baax. Am na booy boo xam ne ba tey gisuma ko, booy maa ngi lay woo, ñëwal ci suñ liggéey bi. Jege parti présidentiel bi am na solo, waaye ñëwal ci suñ liggéey bi. Lamine Niass, ñëwal ci suñ liggéey bi. Sa morom yépp woote nañ meeting bi te woote ko. Man maa ngi gis, maa ngi bàyyi xel bu baax loolu. Te gis naa ne Sonko wax na ba ci ay discours am ba tudd la, bàyyi naa xel loolu. Bàyyi naa xel itam ni la yóbbu nañ la prison ngir Ousmane Sonko. Bàyyi naa xel ni wéradi nga ngir Ousmane Sonko. Waaye bàyyi naa xel ne itam Diomaye bàyyi na la fii, jiitu la, ñu jox la paas nga fekk leen Sapon. Léegi fu ñu jëm yaa nga fa jëm. Xaw ma nag loo yëg ba tax nanguwuloo woote meeting bi. Woote meeting bi, xam naa da nga ñëw nag, waaye da nga ko war a woote, da nga ko war a woote.
Non sëñ bi, kon bu ma la déggee, ça devient sérieux. Kon am na yu xew ci suuf ci ñaari camps yi.
Waaw, loolu kat.
Te ñun li ñu gis ci kaw mooy ñoom. ba Sànq rek laa fi dalal honorable député Mayebe, jàpp na ni vraiment li nit ñi di xalaat amul quoi.
Lu ngeen gis? Honorable député nga wax de. Maanaam gis nga honorabilité ak ndomba tànk ak yooyu day empêcher nit mu leeral ay xalaatam. Man boo gisee ma libre fi ne nii, bu ma xëyee ba taal sama, ma jógee ba taal sama oto bi, sama kër laa ñibbi. Maanaam pekk suukaru Sonko macc ma ko.
Amoo benn responsabilité bu lay tax rendre compte nga bëgg a wax.
Wa bi rabbil kaabati kay.
Parce que lii ngay wax ni Guy dafa poser débat bi quoi. en coulisses.
Mais débat
C'est-à-dire kon bu ñu la déggee mooy dafa am lu ñu digaale woon ak kilifa gi fi nekk tey.
Loolu wóoruma, waaye
mu mel ni respecté wu ko.
Waaye wóoruma li ci waru koo respecté. Loolu même bu ko waxoon waru koo Waaw, waru koo respecté moom Diomaye, même bu diggee woon ne 6 mois la def, 2 ans la def, waru koo respecté.
Mais tey moom lañ fal moom. Guy wax na ko.
Waru koo respecté, du yoon. Xam nga nag loolu ba tey boo dee xool, seet li nga bëgg ak li la neex rong la. Mais du xaqiiqa. Waru koo respecté. 5 at yi daa war a mat, waaye nag daa war a taxaw temm ci ñun luy tax ñun ñu xam ne mu ngi ci suñu yoon ngir ñu doon président de la République. Diomaye, dama la koy wax fii, di la ko waxaat, di ko wax Sonko, di ko waxaat Sonko. Gis nga Sonko, yow ci sa bopp yaa ngi may seetaan. Man Diomaye, sama Diomaye, jëmmi Diomaye moo gën ci yow foofu jëmmi moo sëñ Modou Astou mi di wax ak yow. Xalaatu Diomaye gën ci man say xalaat. Diomaye ni la moo la gën a bëgg ci sama jëmm, li mu la defal defaluma la ko te du ma la ko defal ilaa yawmil xiyaamati. Kon Diomaye gën ci man foofu. Mais lii ay xalaat la, xalaati penc la. Ku ne wax, ku ne sañ nga ca wax sa xalaat. Loolu rek tax ma ci wax sama xalaat. Xalaati penc la. Yaa Moussa, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Day woote ci biir Màkkatal Mukarrama.
Cey.
Di woote, di woote ba woote 13 at, gaa yi gàntal. Mu dem Madinatul Munawwara, def fa pendant 9 ans, di def li ñuy wax fatxu Makka te di ñibbisi. Bi mu ñëwee nangu Makka, bi muy nangu Makka nag, daa Abu Sufyaan daa bokk ci ñi doon génn di wër li xew Makka. Bi mu ñëwee, gaa yi daal di koy far jàpp, Abbas jàpp ko. Fekk guddi lay dox, dégg bruit bi wër bi nga xam ne moo fekk yonent bi daa ñëw encercler Makkatal Mukarrama ak armée bi. Abu Sufyaan ànd ak Suhayl ibn Amr di dox guddi. Bi mu dikkee ba gis taal yi, mu ne ñi taal ay taal di jaaru, yonent moo leen ko digaloon, mu ne mbooloo mi ñaan lañ, bari nañ. Yaa ngi dégg? Fekk Abbas day doxantu di génn, dégg kàddoom, mu ne ko Abal Fadl. Abal Fadl lañ ko daan wooye moom Abbas. Mu ne ko Aba Yasiid. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko kii Muhammad la akub armée atun xañu seen kaw. Abbas ne kaay ma yóbbu la ci moom, mu ñu seet waxtaane, mu jéggal la, comme ñoo bokk néeg baay.
Abbas nee na man ndeysaan dafa daan nettali di reetaan, day wax ba yàgg man ne mu daal di reetaan ne yàlla na Yàlla na yërëm nu, yërëm sunu mbokk Umar ibn al-Khattab. Nee na keroog bi ma ko jëlee di lu ñutu guddi ngir bañ kenn gis ko, nee na Omar laa romb, ne fu ma romb rek dañuy xool, ah kii de fasu yonent bi la, bàyyi bi yonent bi moo ci war. Mais ma dem ba romb Omar fi mu taxal ñu mu ne ya kii du noonu Yàlla bi Abu Sufyaan ne bëreet loo ci jaay seen jiit lante mo. Nee na ma rëpp dal fas wi ba ca xayma gi ma fekk ko fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ma di fekk ko ci xayma gi, nee na Omar na yonent bi kii am na fekk la, bàyyil ma rey ko. Abbas na ko déedéet, xanaa yow li mu bokkul ci Banu Adi, Banu Adi moo tax nga bëgg ci moom loolu. Banu Adi xam nga mooy famille bi Omar bokk, comme kii Banu Haasim la bokk, mu ne xanaa loolu tax nga bëgg ma rey ko. Mu ne ko Abbas bul wax loolu, bul wax loolu Abbas. Xanaa xamoo ne yow nga dugg ci lislaam moo gën a man sama baay dugg ci lislaam, parce que xam naa ne yonent bi sa yow sax dugg ci lislaam moo ko gën a sama baay dugg ci. Seetlu nga wax boobu, yow sax dugg ci moo gënal yonent bi sama baay dugg ci, parce que kooku mbokk Abbas baay yonent bi la. Pour nga xam ne man Sonko maam jàmmi Jomaay moo ko gënal sama jàmm man, loolu laa bëgg a wax. Loolu laa bëgg a wax.
Diggante bi.
Waaw, ngir diggante bi laa la wax. Jàmmi Jomaay moo ko gënal sama jàmm man, jëmmi Jomaay it moo ko gënal sama jëmm man, xam naa loolu. Dégg nga, jëmmi Jomaay respecté mawxid yi, maanaam rendez-vous bi ba 2019, ba 2019 mu jox ko nguur gi, moo ko gënal foofu ni tey man ñu jël ma sànni ci kaso bi, jaral na ko ko moom Sonko. Man xam naa loolu, xam naa fi ko Jomaay toll ci xolam. Même Jomaay it xam naa fi ko Sonko toll ci xolam, xam naa loolu, xam naa ne moom Jomaay ni mu bëggee Sonko.
Mais kon.
Maa ngi ñëw.
Lan moo xew?
Li xew mooy ñàkk a fonk kàddu ak ñàkk a fonk ak ñàkk a delloo maanaam nit ki ci li ngeen dëxalante woon. Mooy alxuraan dane walaw basata Allahu rizqa li ibaadihi labaxaw fil ardi walaakin yunassilu l-xaysa min ba'di maa xanatu wa yansuru rahmatahu wal waliyyul hamiid. Yàlla mu ne su ma leen joxee alal ba mu ne gàññ, da ngeen di teggi ndawal, waaye damay def rek ne saa yu ngeen sonnee ba bëgg ko leen xettali rek ma ñëw mosal leen teyaat sama bopp. Walaakin yunassirul xaysa, Yàlla dana wàcc yërmandeem min ba'di maa xanatu, ginnaaw ba ngeen naagoon dara mënatul am, wa yansuru rahmatahu, dana wasaare ay xéewalam ak ngëneelam ak yërmandeem, wa huwal waliyyul hamid. Mooy Jomaay ku sincère la, ca la ma xamoon ci moom, ca la ma xamoon ci moom nag laa la wax de, ca biñ sosé parti bi quatre-vingt, biñ sosé parti bi 2016 ba 2024.
2014 waaw.
2014 laa wax.
Ba 2000
Ba 2024. Sincérité rek laa xamoon ci moom. Comme li Almasahim waxoon Souleymane. Ne ko ci bi la Yàlla door yónni ba at sàngam, man la ma xamoon ci yow mooy loolu. Mu ne ko tey nag, mu ne ko tey moom tubaarkàlla xamul xamatuma la daal.
Waaw, lii raam.
Moom li ñaar ci ñag ba ca ñag ba la jëm mooy.
Waaw, foofu.
Xam nga ne yow bu fekkee ne Abdourahmane Diouf.
Parce que dafa am coow lu am ci biir pouvoir bi ak ay alliés.
Coow li Sonko waxoon ne moo am ba tey looloo saafara woogul. Te keroog ba ngeen a saafara ngeen ko ma xëy laa ne leen El Malick Ndiaye mii li mu leen wax du farata du sunna. Keroog bi suuf laa leen ko wax, laa leen li leen El Malick Ndiaye wax du farata du sunna. Keroog bi ma gisaatee mooy keroog dem na ci si sama benn kii bu ñu daje woon Mamadou Mactar Mbow bi ñu koy sargal, ku ne sol sa mbubb mu rafet ñu rek ñu doon lëngante daal di kafre.
Ñoom ñett.
Waaw, ñoom ñett.
Waaw, Ismaël, defe naa war nga am image yi de président Diomaye.
Yàlla dane
président El Malick Ndiaye ak premier ministre Ousmane Sonko.
Dana laa xayra fii kasiirin min najwaahum. Nee na yii ngeen di def, Yàlla moo wax de, yéen nit ñi seen yii ngeen nekkee di jaay hypocrisie, mu ne amul benn importance.
Dese naa dëggu.
Yàllaa ko wax de, Yàlla ma laa xayra fii kasiirin min najwaahum. Nee na nii ngeen def di jéem a rab ay image rafet, di jéem a lëre nit ñi ko wax, te li ci seen xol nee na di demul noonu. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaahin bayna naas. Waaw, mooy jëmmi image yi ñi mel ni man la ñu koy naxee, waaye yéen tam man ngeen a jàngat image sax xanaa.
Image yi ñu gis vraiment nag jàmm ngee gis, ànd gu rafet ngee
Li tax saa yuñ dajee rek, li tax saa yuñ dajee Jomaay yi njëkk rek force ko reetaan. Génn vidéo bi ngeen xool ba xam du ngeen gis li ma wax. Saa yuñ gisee Jomaay yi njëkk reetaan force ko ree gi, ngeen sëñ mas ngeen xool ñoom vidéo bi daw ngeen xool ku njëkk ree, ku njëkk reetaan. Maam ree gi Diomaye damay wax ne ku xam nga ma ko doon tuddee ne maanaam moomin la. Waaye kooku dafa xamul saari nit ñii. Gis nga kalaasu Diomaye gii, kalaasu président Diomaye gii nga gis nii. Wër ne borom Touba, 10 nit yi ëpp xel ci Sénégal laa la wax. Boo ko doon tànn doo ko ci génne. 10 nit ñi ëpp xel ci Sénégal. Parce que problème majeur dama jàngat ne am na. Te mi ngi ko seere ba tey, ñi amul xel kenn comprendre ni mu demee, te li mu bëgg moom mi ngi koy am.
Moom Diomaye.
Waaw, yow ban parti nga gis bu mas a ñëw au pouvoir, jëmmi parti bi gën a néew ay nomination que alliés yi? Dañuy nominé bay nominé ñoo xam ne ci seen kër lañ ko doon di nelaw, booy na fi di souffrir di sonn. Ca booy dérapage bu ndaw boo ko defee dem prison, dérapage bi gën a ndaw boo ko defee dem prison. Booy yi di wax ne ñun dootuñ génnati fii parce que Sonko nañ ko bàyyi boppam. Am na ko ñu wax Njaay Touba te naa ko ne waaw, Sonko man du ma ko défendre yi koy défendre naa fekk booba Njaay maa ngi lay wax ni la ki nga xamoon démb moom fi ne ba tey muy président Sonko. Ndax la leen merloo mooy gaa yi jàppoon. Yaa Moussa, nit ku ko mere doo ba sa soxna mu koy tibbal reer. Dama waxoon lépp bi booy génn ne maa ngi sant Ana Jamanka Xari Kebe ndax indi nañu reer ñaari yoon. Bu doon Sonko tëjoon ñu xam, bu leen doon ko tëjoon wala mu ànd ci seenu tëj. Ah, waxuma la reerub aana di leen fekk ca kaso ba de, xam nga baax, waxuma la reerub aana di leen fekk ci kaso ba, waaye bu ñu génnee képp dootuñ naan ndoxum aana. Ndax jigéen ju mën a doon ci àddina, bala ngaa def mbir jëme ko ci njaboot goo xam ne la tax nga jaboote ko mooy sa borom kër a ko jaboote. Xam nga ne aana xamul gaa ñooñu la tax mu jaboote leen en tant que ay doom, borom këram moo leen njaboote, borom këram lañ, moo tax mu yut leen reer. Su ko borom këram ne ko woon bàyyi la xale ñu wer leen ndax dañoo reew, waaw, day comprendre, du ko aajowoo sax, ndax ma borom këram relation yi ñuy am moom dina comprendre ki borom këram considère ak ki manque de considération. Jigéen noonu la jegee borom këram. Looy def ci nit rek di nga xam boo ko defee luy neex sa borom kër wala lu ko neex. Kenn ku ne comprendre ki la Yàlla boole.
Waaw.
Mu comprendre.
Dëgg la.
Kon su Yàlla dogalee moom ñu ne dañoo leen a duyal ay boole ginaar ba mu fees, mel ni ñu sant ndaw ay boole ginaar ba mu fees. Am na reerub ñu fa demut, am na reerub ñu fa demut. Penda Ba bañ ko tëjee, yaay Marième Faye mii moo ko daan YouTube añëw ko reer, te booba jëkkëram moo yor borom, moo yor kaso bi, yor pénitentiaire bi, yor justice bi. Lu tax ñu jàpp ko mooy jàpp gi dañ ci amul pexe, ñoom mënuñu koo ñàkk jàpp ba seet lu ñuy def ñu def ko. Waaye bañ ko jàppee dañ ko bëgg war ne ko jàpp nañ la, waaye jàpp ñu la jàpp lijjanti la wala xoqatal la wala sonal la, dañu laa jàpp jàpp protéger la ci làmmiñ yi ak jëfi nit ñi képp. Waaye ay berndem palal daan jógee dina prison ba. Te signalé nañu waa prison bi ngir ñu defal ko réserver ko nekk waay bu baax, jox ko fa ay privilèges yoo xam danañ xam ne kii nii, fii mu nekk nii balaa yàgg mu abal leen. Ana fan la mujj? Passeport diplomatique dem
Léegi dama bëgg vite fait rek, sëñ bi, nga leeral mbir mi, li Sonko war a leeral ak njabootam ngir réorganisation bi, remobilisation bi, parce que tamit am na yeneen échéance yu ne suñu kanam. Ni alliés yi taxawee, sortie bi ci Abdourahmane Diouf def ak yeneen alliés yi ba débat posé wu, Diomaye président amatul njëriñ, na ku ne gëm sa bopp, demal sa bopp, ak Diomaye dans tout ça tey, nga ne lii raam ci ñag bi la jëm. Leeral ñu li laata ñu jàll ci.
Lii raam ci ñag bi la jëm mooy.
Waaw.
Jëmmi Sonko wooteem bi lan rek moo ko wundu mooy li ñaaw lii raam ca ñag ba la jëm, te bu fa amee kër du baax. Sonko di fas yéene kar la jëm ca ñag ba, mooy kar la jëm ca ñag ba lay def, moo waral meeting bi. Yaa Moussa, ci àdduna wala ci Sénégal, ci histoire politique am, parti boo xam ne yow da nga wax ne da nga doon jàppale parti politique bi nga xam ne moom ngay tuddee ne moom ci falu moom ca la bokk. Nekkoon sa secrétaire général. Daal di ñëw ci pouvoir, daal di démissionné. Te parti bi waxut loolu de, règlement parti bi waxut loolu. Maanaam dañ ne ku président parti bi moom saa yu jëlee pouvoir day démissionné, mais rek secrétaire général bi kenn mosu ko tuddaale, te bi mu ñëwee automatiquement dafa démissionné.
Ah, parce que léegi chef d'état la tamit.
Mais bu dee chef d'état mën na nekk président parti, parce que suñ loi bañ ko, mais comme suñu parti, xam nga parti day am règlement intérieur. Règlement intérieur parti bi moom terewu ko mu nekk chef d'état, nekk secrétaire général. Bu dee constitution bu Sénégal ak loi yu Sénégal Terewu ko nag moom sax mu nekk président parti bi, nekk président de la République. Kon def gi mu ko def, maa ngi koy laaj ba tey fan la ko teg. Ba tey fan la ko teg. Mais loolu lépp sax, li ko gën a délicat mooy Mimi Touré su jëlee kàddu di lim parti yi nga xam ne ñoo fal Jomaay, dégg nga, wax ne coalition Jomaay ñoo fal Jomaay daan ak Pastef.
Waaw.
Di ñu minimiser quoi. Parce que minim, allez-y, da nga.
Da nga gis leneen lu dul li mu wax wala amul?
Loolu amut, parce que lu tax amut mooy Mimi Touré bi mu fi doonee premier ministre, lu ko jëlee ca ministère ba, base politique la ko Macky Sall ne leen élection locale yaa ngi ñëw, ku amul base ma dàq la. Mimi Touré daj na lu ne Grand Yoff gii, yaa nga fàttali ko te nga ñëw ko. Ba mu fa jógee dem na Kaolack pour bëgg faa militer, waaye Kaolack bañ. Mimi Touré fii mooy feefam ci politique, ku ko xam na ma ko wax. Mimi Touré ku xam ne fii mooy feefam ci politique, ku ko fi xam na ma ko wax. Macky Sall itam fii mooy feefam ci politique, ku ko xam na ma ko wax. Macky fii feefam ci politique Fuuta.
Nekkoon na meeru Fatick de.
Waaw, waaye nag xam nga Fuuta na mu ko daan gagné par exemple ba tey mu gën a baax. Moom na Fuuta, moom Fatick, fu Mimi Touré moom. Kon moom bu toogee ne moo fal Jomaay, yàlla na ko Yàlla.
Mais sëñ bi, xanaa doo ma ne nag allié yi.
Allié yi amul.
Am apporté.
Damay ñëw. Allié xamul tax apporté luñ ko dara.
Waaw.
Allié yi mu amoon yëpp, yi ci gën a bari, dañoo dem wuti parrainage. Mu tax parrainage ñaata nit lay doon? Parrainage ñaata nit, ñaata parrain lañ soxla? Du 40 000 gën ngaa bari ba 45 000, 50 000 parrainage lu gën a bari. Waaye 50 000 votants lan la man ci ay élection? Lu man te 50 000 votants yooyu ñu lay laaj sax yow, maanaam ñi lay parrainé ne la yow boo dikkee ñu votel la, ñooñu Abdourahmane Diouf mënu ko am, mais mënu ko am. Dañ leen a recalé bañ formé fi woon seen kuréel sax ne dañuy gis Macky Sall pour waxtaan ak moom.
Les candidats spoliés à l'époque.
À l'époque.
Waaw.
Léegi nag candidat yooyu.
Am na ñu ci Macky recevoir sax.
Am nañu ci recevoir, dégg nga. Ñooñu nag léegi ñooñu lan lañ la mën a apporter? Mais loolu dafa am sax lu ko gën a leer.
Mooy lan?
Mais bi législatif yi ñëwee, Sonko ne kee mooy dem, man maay dem ak sama parti.
Waaw.
Bi ñu demee bañ ñu démb la woon, ndax gis nga benn allié bu ci bokk? Déedéet.
Moom 130 députés.
Léegi 130 députés bi boo ko del sa ñaata lu 54 %. 54 % yooyu gars yi ndax seen boycott bi feeñut.
Léegi fan ngeen jëm ak moom vite fait balaa ñuy yenn point?
Fan lañ jëm ak moom ci?
Fan lañ léegi fan lañ jëm ak tey ji situation gi?
Situation bi Situation bi fenn la jëm ak moom, mooy Sonko rek moo yor ci kër gu yam.
allié yi ak Ousmane.
Su ko neexee kenn du ko yéeg, kenn du ko yab. Ci kaw mu ñeme mbir mi rek, ñeme mbir mi nag laajul xuloo, laajul xeex.
Ba démission du ci am?
Man xelalu ma ko, te boo ko defee rëccu ko. Tey xam naa ne ñoom li gaa yi naan boo nangoo ma jox la 1000 francs nga bàyyi fi, nga bàyyi ma añ bi fi ne di bu nangoon ñu jox ko lu dul jeex mu bàyyi leen état bi. Parce que buntu yu baree bare bare la tax sama classe gi mënuñ caa jaar ba xéewlu ci xaalis ba, gannaaw Yàlla moom. Gannaaw Yàlla moom. Man meeting bi, Sonko bu ko wootee te mbooloo mu bari ñëw ba ñu gis ko, danañ amuk dal ñoom.
Ndax meeting bi dina réussir vite fait?
À 100 %. Loolu moom leer na.
Rafet nga ci njort.
Moom yaqin laa ci xam nga rafet njort mooy mbir mën naa am nga ne man waxuma woon.
Parce que nag damay bëgg ñëw ak yow à côté ñaxtu national woote nañ ko de.
Ñaxtu national.
Opposition bi woote na ñaxtu national te itam nag mu mel nii. Bésu le 8. Sonko ak njabootam. Opposition beeg seen woote di ñaxtu. Ndax nee nañ jafe-jafe vraiment. Ñii waroon nañ tal leneen lu dul woote meeting. Kon ñun dañuy woote ñaxtu.
Ku wax loolu?
Opposition bi. Gis nga ñoom Thierno Bocoum. Gis nga ñoom Bougane. Gis nga ñoom Abdou Karim. Seen kuréel rappel à l'ordre. Alors, noo gisee ñaxtu national bi?
Xam nga ñoom.
Waaw.
Le président de la République mooy moom mooy chef d'état ci réew mi.
Waaw.
Te defe naa bi ñu wootee meeting bi ba tey gisuloo mu wax ci wala mu def ci, bu weesoo benn t-shirt bu mu sol. T-shirt xaw ma montage la, xaw ma lu am la. Waaw, xaw ma lu mu am, xaw ma lu am la.
Ci li nit ñi di wax sax, nga baal ma. Ñu ne bés bi dafa nar a am invité surprise, mbaa du doon moom?
Waaw, man même bu dikkee man du tax ma daa ko ma kontaan, mais Yàlla na ñëw nag te bëgg naa mu ñëw.
Diomaye, li ma bëgg bu dikkee mu wax Maanaam mu def, mu déclaré ne man du ma candidat présidentiel, Ousmane Sonko mooy sama candidat.
Kon looy xaar ci Diomaye, sëñ bi?
Loolu laa bëgg 2029. Mu aussi mu dem lijjanti rabat d'arrêt bi ko juge yi tegoon, mu tegg ko moom Diomaye. Man loolu laa bëgg.
Loolu nga bëgg.
Loolu laa bëgg.
Ok.
Li ci des nag, mu libre gouverner. Man na ko ne ko sax yow comme candidat nga présidentiel 2029, demal nga wuti, nga lijjanti ci parti bi, lijjanti ci base bi.
Mu yeewi ko.
Man loolu mën na ne, mën na def déclaration publique ni sama candidat bii damaa bëggoon mu seetal ma beneen primature, beneen premier ministre, ñu placé ko fa ci parti bi, te moom mu dem liggéey, parce que damaa fas yéene mu wutuma 2029. Loolu du kenn du ko bañ.
Léegi vite fait ci ñaxtu bi, parce que waxtu wee ñuy bëgg a dab te war nañ ñëw ci sa njaboot gi nga xamante ni am na loo leen war a jox comme yóbbal. Ñaxtu bi, opposition bi, Pape Matar Diallo, gis nga li mu bind. Nee na ndax xel nangu na ñu tala feet waxtu wi peuple di souffrir, opposition bi tamit woote fi ñaxtu national.
Ah, Pape Makhtar moom, ay waxam dama ciy tenir en compte te dama koy considérer ay waxam.
Ah ok.
Waaw, wax Pape Makhtar dama koy considérer, ma ciy tenir en compte, ndax nag wax dëgg Yàlla journaliste bu cohérent la, mais nag ci ay position parfois da ciy juum, da juum ci position.
Ah, jafe-jafe nekkuñu fi ngeen di meeting wala?
Waaw, xam nga jafe-jafe yi ak meeting bi. Il faut ñu xam ne ñun bis boobu bu ñu defuñu woon dara, kenn koy nekk sa liggéey, du am bis boobu lu muy rejoindre Sénégal. Te bis boobu, bis bi mu doon, Sénégalais yi kenn liggéeyiwut, état administration bu Sénégal liggéeyut. Duñ meeting mukk ba ngoon ñu ne meeting bee tax administration bu Sénégal ñàkk na
Yow ma sabti.
Waaw, yow ma sabti boobu. Waaw, yow ma sabti moom bii moom kenn interdit ko. Waaw, ma sabti moom kenn interdit ko. Bii bokkut ak ba nga xam dañ ne leen bu leen dem, bu leen rëbb bisu gaaw. Ñu dem rëbbi ko. Kuunu qiradatan xaasi'iin. Fa ja'alnaahaa nakaalan limaa bayna yadayhaa wa maa xalfahaa wa maw'izatan lil muttaqiin.
Ndeysaan.
Bii moom dana wuteeg boobu.
Dina wuteeg boobu.
Waaw, dana wuteeg boobu.
Ah, ñee ngi ñaxtu de, mbaa surprise du am?
Surprise mënul am ci ñoom ñi nga xam ne ñooy opposition bi.
Ci seen mobilisation.
Seen mobilisation.
Ak li ñu nar.
Ci misaal, bu ñu yoroon